N'oubliez surtout pas de vous aimer notre page Facebook et notre chaîne YouTube Touba lépp loo soxla.
Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw diyaa.
Aouzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dal leen ak jàmm seen site Touba lépp loo soxla, plateforme mondiale de business commercial et d'information. Seen émission di lépp loo soxlaa xam, ñu fiy dalal ay borom xam-xam yu am solo di waxtaane ay thèmes yu fasantiku. Tey jii nag ñu ngi dalal ku ñuy wax Sëriñ Ahmadou Ndiaye. Kon dañ koy bàyyi mu présenté wu. Asalaamaaleykum wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñaan sun borom doon li ko dëgëral, li ko taxaw ba li mu yéene liggéey mu def ci lu kawe njot. Di nuyu bu baax a baax site internet bi Touba lépp loo soxla, di ñaan sun borom tabaraka wa taala moom motti li yéene yi, li ñu yéene liggéey sun borom defal leen ci lu kawe njot. Di nuyu mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag ak fuñ fi mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew.
Jërëjëf si présentation bi am solo. Kon tey jii ñëw fas yéene waxtaanee thème bu am solo, muy lan? Li nga xamante ni moo lëmbee jamono, muy Covid 19 ak maam impact yi mu war a am si Ramadan bi. Kon sunu laaj bu njëkk bi ñu ngi koy joyal si ana ban jàngat nga am si lii di mbas mi di coronavirus.
Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhil Xadim. Mu yëkkati sunu kàddu rek, xëy na di wane sunu gis-gis ci li nga xamante ni ni moo xew, muy mbas moo xamante ni ni lëmbe na àdduna bi, daj na ko kàpp. Mu doon nit jàngoro ju doy waar joo xamante ni ni lépp la téye, muy laal na doxalinu àdduna bi, laal na itam yenn barabu diine yi, surtout lu jëm ci daje yi. Noonu itam la téye wàllu économique bi, muy lépp la téye. Tàmbalee ko nag ci réew yi nga xamante ne ni ñoo ëpp doole ci àdduna bi. Loolu itam jàngat biñ ci am rek mooy dañuy jàpp ni borom bi tabaraka wa taala moom la soob mu doxale ko nii, moom la soob itam mu wane man-manam ak kàttanam. Inna allah ala kulli shay'in qadir. Ndax li nga xamante ni nii moo xew moom Yàlla rek moo ko man. Su ko defee nag ñi gëmut Yàlla moom danañ tiit, danañ jaaxle, ndax lu leen expérience mayoon rek loola rëcc na. Waaye ñi gëm Yàlla moom dañ xam ni alerte la ci ñoom bu sun borom séq ak jaam ñi, muy afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Mu mel ni jàngat bi ma ci def rek mooy kenn ku nekk ci ñun jàpp ni li xew maa tax mu xew, mooy ma càmbaraat sama bopp, corriger, xool ba xam est-ce que liñ ma digaloon maa ngi ci wala nekkuma ci. Su fekkee maa nga ca, nga gën caa góorgóorlu. Su fekkee nekkuma ci it, ma daal cay delloo saa bopp. Bu kenn ku ne jàppee ni li xew yaa ko xewal rek, léegi solution dana am. Waaye gis-gis bi ma ci am moom mooy nun ñëpp war a defaruwaat. Waaw, nun ñëpp noo war a defaruwaat sunu toogin, ndax àdduna sunu borom nëmmul mu ràpp te daa am nu mu bëgg mu doxe ni. Noonu yi mu bëgg mu doxe ni nag, suñ ko doxaliwut noonu, faaw ñu gis ay jafe-jafe yoo xamante ni daf ñu rappelé waat à l'ordre ci ñu delluwaat teg suñ tànk fi ñu ko war a teg. Loolu daal mooy ci tënk, ndax xataay waxtu wi, mooy gis-gis bi ma ci am rek, mooy kenn ku nekk ci ñun jàpp ni rek mbir mi xew yow a, bu ko defee nag nga càmbaraat sa bopp, xool saw doxalin.
Jërëjëf. Kon maanaam bu ñu sukkandikoo si aaya bi nga wax muy Afa xasibtum annama xalaqnaakum xabasan wa annakum ilayna laa turjaun. Kon dafay wane nag maanaam nit ñi ñoo ko sabab, ndaxte am na fu suñu borom naan zaharal fasaada fil barri wal bahri bi ma kasabat aydiya naas. Kon maanaam foofu nit ñi war nañoo xolaat seen nekkin ci kaw suuf, ndax Yàlla moo ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Kon nit ñi ana ban doxalin lañ mën a maanaam doxalin nga ma soppi seen jikko ngir mën a gën a toppi ndigalu borom bi ngir mën a mucc si maanaam balaay.
Waaw, loolu moom suñ borom waxoon mooy ma azabakum min musibatin fi bi ma kasabat aydikum. Lu leen dal ci musiba rek yéen a ko teg seen bopp. Te musiba mu gën a rëy mii moom génération yi di dunduñu ko moom, wala ku koy jàng ci histoire nga koy jàng. Kon musiba la, ndax loo xamante ni téye na sa wàllu économique, téye sa wàllu diine, musiba mënu koo gën a rëy. Ginnaaw Yàlla nee na lu leen dal ci musiba nag yéen a ko teg seen bopp, faaw nu toogaat xoolaat suñu bopp ba xam ci ban domaine la mbir mi xewe. Su ko defee loola itam solution ba weesuwut delluwaat ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy diine lislaam rek, lislaam. Ndax ginnaaw suñ borom moom la indi boole noog itam ku nu ko jàngal, mu jox nu ay textes yu leer, mel na ni foofu jaaxle wër tam. Boo ko defee nag la ca des mooy pratique bi. Waaw, jàngoro moom bu la dalee boo nangoo faju rek sun borom mën naa dogal ak wér mën naa am. Te faju gi mooy ginnaaw nun xam na ni dañoo wéradi, léegi mooy dellu ci li nu digaloon rek. Waaw, boo ko defee te dellu ci li nu digal mooy suñ borom waxoon na nu yoon wa ñuy jaar, istaxfiru rabbakum, waaw, innahu kaana xafaara. Te waxoon na itam ca faneen ni wa ma kaana allahu li yu'azzibahum wa hum yastaxfiruna. Waaw, li feek ñu ngi jéggulu rek du ma leen buggal, loolu ñu def rek danaa ko mën a supporter. Li feek ñu ngi xam ni ñu ngi def ay rëcc rëcc di ko rëccuwaat. Boo defee li ci gën a am solo daal mooy nu delluwaat ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, buñ ko defee rek gis solution.
Maanaam ñu delluwaat si njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam. Si loolu maanaam damay joyal sama laaj di ko jëmal si est-ce que jamono yoon sallallahu alayhi wa sallam wala jamonoy saxaabe yi wala jamonoy sëriñ bi, est-ce que lu mel ni amoon na?
Waaw, mbas moom musta jóg ci àdduna, mook doxinu àdduna ñoo ànd. Loolu sunnatullahi fil xalq la, sun borom aadawoo ak bindeef yi. Ndax mu waxuma sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lu ko jiitu yu bari daana xew. Am na ci ay nit yoo xamante ni ni sun borom ay mbott la leen xëppoon ak i teeñ, ñoo xamante ni ni deret daanaka moom la wàcce ci lu ñu ubbi bëgg koo jëfandikoo mu soppaliku. Am ñoo xamante ni ni ngelaw la indi mu faagaagal leen. Am ñoo xam ne ak yuux la leen booleel mu jële leen fi. Am ñoo xamante ni daawal bëti suuf ci seen kaw. Kon nattu yàgg naa ñëw, yàgg naa ñëw. Sunu xoolee itam ci jamono yonent bi, mel na ni ay mbas daana am, ba tax mu waxoon leen ni saa yu mbas amatee fam am buñ génn te bu fa gan dugg si. Loolu moo koy saafara. Ñim dal moom buñ toogee rek te keneen ñëwut du tasaaroo. Waaye mu mel ni itam ni bu ñu xoolee ci taarix tàmbalee ci 1720, 1820, 1920, 2020, benn bu ci nekk danañ gis mbas moo xamante ne nii daj na kap àdduna. Ndax bu dee 1720 pes am na boo xamante ne nii la ca dee ëpp na ay millions yi doomu aadama. 1820 choléra, peste ba ci Marseille la tàmbale woon, kon ci réew yu am doole. Bu dee ci 1820 boobu itam ci Irlande Ak Philippines foofu la tàmbale woon. Ba tey ci 1920 Espagne fa la tàmbalee. Ba ci 1920 peste bi lu ne def na ko fii ci biir réew mi. 2020 mu mel ni foofu borom xam-xam dañuy laaj ni ndax dafa aju ci lim bi muy 20 at yi jëkk ci seekal bu ne, ndax li mat na 400 at boobaak léegi ci lim boobu yi jàngoro dana am ju tasaaroo, ndax ci lim bi la xamee sut, ndax day lu suñ borom aadawoo ci waxtu woow yi di ko def ba tey xamee sut, ndax question yu bare bari la laaj. Bii moom noonu ñëpp ñoo ko bokk seeru. Kon bas yàgg naa am ci jamono, waaye ñam jamonoon teg jamono jooje nag ñoo koy gérer ci xam-xam bi leen suñ borom jox, ñu war caa lijjanti seenub dund ak it santaane yi nga xamante ne ni moom la leen ci seen diine santoon. Ñaar yooyu la ñuy boole te lépp diine lay doon. Ndax bu sun borom ne maa farat na fil kitab min shay, bàyyi wuñ ci téere bi dara. Mel na ni lu war a doxal suñu àdduna lépp mu ngi ci biir alxuraan. Soo ko waxee ku gàttum xel nag danaa la fu fan la ci nekk. Ci am loo xamante ni nii du ab texte bu ñuy jàng, waaye ab joxoñ la bu ñu topp. Mooy fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, laaj leen ñi xam. Am na loo xam ne ci bopp boroom xam-xam yi la ko suñu borom def, waaye war na la yoon wa ngay jaar. Soo bëggee xam lu aju ci santé da ngay dem ci waa santé, boo bëggee xam lu aju ci wàllu mécanicien da ngay dem ci mécanicien yi lu jëm ci wàllu moteur, boo bëggee xam lu wàllu jëm ci wàllu technologie da ngay dem ci ña ca nekk, boo bëggee xam nu ñuy togg ceebu jën da nga koy laaj jigéen ñi, boo bëggee xam nu ñuy lakk mburu da nga koy laaj boulangerie bi. Loolu ay joxañ la yoo xamante ni lañ ca soxla buñ ko boolee ak diine sant mu indi ay solution.
Jërëjëf. Ba tey bu ñu xoolee si wàllu histoire, jamonoy Seydina Omar lu mel ni mbas amoon na fi ñuy wax Damas. Te dañ ni boobu ki moo fa nekkoon Omar ibnu As moo fa woon, te am na ay saxaaba yu baree bare fi lañ wàccoon liggéey, ku si mel ni Maas ibnu Jabal fi la wàccoon liggéey. Ana yan tegtal ak yan saafara la Seydina Omar radiyallahu anhu joxe woon jamono yooyu?
Waaw, loolu mbas la woon moo xamante ni nii saxaaba yu bare bari ci la ñàkk seen bakkan. Waaye bu Seydina Omar dikkee bañ ko waxee ndax daa wàññi dugg. Am na ci sax ku ko ci wax ni ko ndax da ngay daw dogalub yàlla, maanaam lii yàllaa ko dogal. Mu mun ko waaw, damay daw dogalub yàlla jëm ci dogalub yàlla.
Min xadratillah ila xadratillah.
Waaw, ndax li mu def borom ko sax moom mooy qu anfusakum wa ahlikum, fegal sa bopp musiba ak sa njaboot, mooy prévention yi nga war a jël nga jël, loolu diine la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne atawakkulu xaali, wakkilu ci yàlla mooy sama mbir, wal iktisaadu sunnati, waaye fàggu nag mooy sama sunna. Mel ne loolu la Seydina Omar jëfandikoo. Bu ko defee nag tegtal ya nga xamante ne ni moom lañ doon joxe ci ko def mën a mucc, muy kenn ku nekk toog, ñim dalagut ñu beru, ñi nga xamante ne ni dañoo dalit ñu toog benn barab, la ca des ñu tàllal seen loxo seen borom ñaan, ndax yàlla dara tewu ko, te mooy aji dogal ji nga xamante ni nii lim namm kenn mënta tee mu am, waaye saa yu ko neexee mën na koo jeexal. Loolu moo doon solution yi nga xamante ni nii moom la ci mag jëfandikoo woon.
Kon sëñ bi daa mel fi nga tàmbalee sa kàddu ni tàllal loxo ñaan, kon ñaan dafa nekk maanaam lu am solo. Waaye dañoo gis ni jamono yi ñuy toll muy li ñuy wax couvre-feu, mooy kenn ku ne toog sa kër, moom la état exigé ñu ànd seeg maanaam kilifa diine yi.
Te ñu ngi jublu weeru tedd muy mois de Ramadan, muy ashhur Ramadan al mubarak. Est-ce que maanaam du jar kilifa diine yi ak kilifa aada yi toog saytu xool nan la ñu mën a def ba maanaam ñuy bàyyi nit ñi ñuy dugg si biir jumaa di julli ngir mën a tàllal suñu borom ñaan suñu borom daal di dindil balaa bi?
Waaw, léegi loolu jullit moom ñaar la am, te mooy ngànnaay li gën a rëy mooy doole ji nga xamante ni itam moo ëpp doole ci li mu yor, muy soo defee pexe yi nga xamante ni moom la kàttanu doomu aadama man, am na jeneen doole ju nekk ci gannaaw joo xamante ni mooy manipuler bi mooy def. Ndax jamono yi weeru koor lañ jëm. Jamono yi weeru koor itam daa am nu ko réew mi aada woo defee, waaye loolu itam dañuy xam ne aada la, ndax ni Sénégal di woore bokkut ak Arabie Saoudite ni ñuy woore, bokkut ak Guinée la ñuy woore, bokkut ak Mali la ñuy woore. Mu jëmmi koor benn la, mais li ñuy def ci biir koor gi laa jubloo wax, mais koor gi moom imsaak la, ni ko diine jàngale noonu ñëpp noonu lañ koy defee, waaye activité yi ci def nag bokkuñu nuñ koy defee. Su ko defee nag loolu itam laaj na waxtaan. Waxtaan wi waruñu woon nag ba ci koor gi sax ñu door ko waxtaan, ñu jiitu mbir mi xew waroon na fekk ñuy waxtaan. Souvent damay wax ni Sénégal ñun suñu problème mooy ñi jiite suñu wàllu diine xamuñu doxalinu àdduna, ñi jiite suñu wàllu àdduna xamuñu doxalinu diine, te duñ gis. Danañ gisee ni nii, mais gisewuñ pour waxtaane li ñu seq. Ndax boo gisee ci jamono yu yàgg ya la tax amuñu woon problème mooy kilifa diine ji moo daan kilifa état bi. Muy premier état bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaloon ci Médine. Yonent bi mooy président, mooy capitaine bi jiite armée bi, mooy imam jàkka ji, mooy jiite penc bi. Booba problème du am. Bi ñu commencé séparer diine ak doxalinu àdduna nag lañ commencé am jafe-jafe, ndax bu fekkente ne nii ki yor lii maîtrise wul lii te ki yor lii maîtrise wul lii te bokkuñu jataay, entendement du am. Waaye ginnaaw wopp ji dafa dugg si doon wopp joo xamante ni muy wàllantee dafa gaaw. Loolu dañuy xam ni jamono ko indi. Loolu yi nga xamante ni jamono ko indi nag, te nun lu doon ay nit am ànd ak suñuy xel war na toog waxtaan. Bu ko defee diine dana nu mën a jàppandal, dana nu mën a yombalal, dan mën a jëfe suñu diine te ni wopp ji war a lawe du ni lawe. Ndax ginnaaw wopp ji moom ci voie orale rek la mën a jaare, mooy dama koy lekk rek ci sama gémmiñ la mën a jaar, wala sama bët, wala sama bakkan, wax yooyu dong la mën a jaar. Kon yooyu am na ay matuwaay yuñ ci war a mën a jël diggante boobu di jaar. Beneen bi ci des mooy joxante loxo yi. Joxante loxo tam du farata yoo xamante ni ko defut am bàkkaar, waaye jamono ji li mu indi faaw itam ñu jéem ci tënk ngir mën a rawale sunu wér-gu-yaram. Ndax mag ñi dañuy wax ni soxla bu dee benn boppa sedd, bu dee ñaara boppa sedd, waaye bu bopp seddut moom soxla si senn dong lay doon muy wér-gu-yaram. Saa yoo déggee ko am naa soxla saa am soxla saa xam ni wér na, waaye bu wéradi dikkee moom soxla si jenn dong lay doon muy wéradi. Bu ko defee nag ginnaaw barab yi nga xamante ne nii nun dañ ciy daje, wàllante bi daf ciy gaaw ndax jege yantoo bi, ndax ginnaaw virus bi moom boo tislee mu génn, boo sëqatee mu génn, soo nuyoo ku ko am te fekk parce que loxo ñaari téye ko ci yenn yi mënta nekk, man nga koo wàllante. Bu boobaa dañuy xam ni jamono ko indi. Yàqut ci sunu diine dara su fekkente ne ni xam nañ diine, parce que diine lim nu sant muy ay activités yoo xamante ne nii kenn ku nekk am na foo ko mën a defe. Li nga xamante ne ni daje la laaj muy julli ci jàkka ja, julli ci jàkka ja su fekkente ne ni am na luñ ciy tiit, Nañ ko organiser ñoo xamante ni nii distance mën na am, ñuy dundal waxtu yi juróom, ñenn ñi ci des toog ci biir kër yi ndax ngànt boobaa dañoo. Waaye nag bu fekkente ne ni décision daa ñëw rek muy ni nañ tëj jàkka ji, te nun barab yooyu lañ amoon ci buñ jaaxlee fa la ñuy daw dugg ñaan suñ borom. Ni ñu amee barabu hôpital nga xam ne bu dara jaaxlee ci sama yaram fa la samam xel di daw jëm, mi ngi mel ni ñu woon nañ tëj hôpital yi rek. Léegi nit ñi faw ñu révolté ci kon bu ñu woppee fan la ñuy fajoo ji. Barab yooyu mënoon nañ ko organiser, waaye da doon fekk waxtaan jiitu ca, parce que bu waxtaan jiitu woon rek mën nañ ne ah jàkka ji kat jàkka ju daan def 100 nit léegi 25 lañ la may. Ba lii jàll ñun ñëpp danañ xam ni li ñuy wax sun njariñ la ñun ñëpp, mooy jàngoro ji moo tax ñu def ko. Su boobaa ñooñ jàkka ja danañ ko mën a organiser, même bu fekkente ni ñii dañuy julli ba génn dem, ñeneen ñi ci des ñëw julli it, bu boobaa organisation lay laaj, te boobaa diine du ko bañ. Waaye jataayu waxtaan moo waroon am, ndax fii ci Sénégal moom am na nuñ aada woo woore muy génn naafila ji ak jataayu waxtaan yi nga xamante ni dañ ko daan def ci biir koor gi ngir laa biirante ci suñu wàllu diine. Yooyu yëpp bu fekkente ne ni waxtaanuñ ci, ñi ci am matuk mën a toog ci seen biir kër taxawu seen njaboot ci la leen war ci diine, loolu itam af napp naa ni bariwut. Moo tax jataayu waxtaan jàpp naa ni mënta ñàkk ci diggante ñi yor doole àdduna ji ak ñi nga xamante ne ni ñoom lañ jox suñ baat ci diine, ñu waxtaan indi nu solution. Ñeneen nit yi simple yi nag liñ ci man rek mooy li Yonent bi waxoon rek, man raa minkum munkaran fal yuxayyiru bi yadihi, loolu état ko man, fal yuxayyir fa in lam yastati fa bi lisaanihi, loolu kilifa yi diine yi ñoo am baat. Fa in lam yastati nag fa bi xalbihi, man li ma ci man rek mooy ma xam ni lii arrangé wu ma waaye mënuma ci dara, la fa sës ma sësala ko mooy toog sama kër, bu naafi la jotaa lee ma man ci samay fàllax ak samay naasi ma def ko ba période bi jàll. Waaye wopp ji moom faaw rek ñu jëfandikoo loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, mooy ku ne toog, bu ku ne toogee ba mu dal rek léegi danañ xam ñi wopp fan lañ féete ñu faj leen. Waaye li fekk ñu ngi circuler jaxasoo, wopp ji day gën di law te doo xam fan nga koy mën a canaliser ba mën koo jàpp. Ndax man mi ko yore gade mën na ma xëy yendu ji Daaru Xuddus, mën naa ko faa bàyyi, mën naa ko faa jógee jàll Ocass, mën naa ko faa bàyyi. Waaye bu fekkente ni kenn ku ne daa toog rek, bu signes yi feeñee rek dañ daal di xam ne barab sàngam bee la nekk, buñ ko réglé rek nee na. Waaye dañuy xam ni ñi yor wàllu àdduna bi jàpp ma ni lii fii ci biir réew mi ni ñu doxalee saboté diine tax ñu def, waaye xam-xam bañ jàng loolu la leen may. Waaye itam nag ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu diine itam nag dañu waroon di bala ñoo yëkkati seen kàddu ñu consulté wu seen njaboot, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi ëpp xam-xam. Waaye nag teewul suñu borom ne ko wasaawiru fil amr, del diisoo gaa yi nga nekkal, dee leen bàyyi xel. Moo tax léeg-léeg bu daan wax dara Seydina Omar da koy laaj ndax Yàlla la ko wax wala sa xalaatu bopp la. Bu ko ne Yàllaa ko wax mu ne sam'an wa taa, bu fekkee sa xalaatu boppam la mu ni ko man am naa xalaat xam nga ma ki nangam. Loolu léeg-léeg dafay xaw di manqué ci suñ kilifa diine yi. Nguur day yónnee ci ñoom, donte lii sax nguur avertir na leen ñoom ñëpp, waaye nag est-ce que woo nañ ñañ ci war a waxal door a joxe seen kàddu. Loolu daal mooy jafe-jafe bi.
Jërëjëf, wax ji am na solo lool, waaye dañuy jooyle sunu kàddu fi nga ni maanaam sàmm sunu wér-gi-yaram ngir topp li nga xam ne maanaam matukaay yi nga xam ne état ak kilifa diine yi teg nañ ko. Si loolu si lañ jooyal sunu kàddu maanaam di laaj est-ce que maanaam ki nga xamante ni reer na ba suur, maanaam lekk ba biiram fees, te jamono ji buñ ne pandémie ni couvre-feu maanaam nit ñi toog seen kër, est-ce que maanaam nit ki bu toogee këram rek te doxantuwul, nga xam ne maanaam lekk ba pare doxantu sunna la, te est-ce que loolu maanaam du ko jural ay jafe-jafe si wàllu wér-gu-yaramam?
Waaw, su fekkente ne ni nit ñi xam nañ diine, ndax ki ko doon digle dañuy doon te 40 jéego, 40 jéego xaj na ci biir kër. Te sunna itam lam la digaloon nag mooy bu lekk ba regg. Ni la woon yonent bi dafa la waxoon ni la sa biir dee ko xaaj ñetti xaaj, benn bi na doon aw ñam, benn bi na doon ndox, Bi ci des na doon ngelaw loo mën a noyee. Rawatina nag fi mu doon nii ci njàngalem murit moom, bu fekkente ni ci njàngalem sëriñ bi lañ tënku, nit waru cee lekk lu koy sonal loo xam danaan bu ma doxut dana am problème. Ndax sëñ bi moom li ma waxoon mooy mus tuuti, nelaw tuuti, jaxasoo ci lu mënta ñàkk. Moom loolu la doon wax. Moo tax ma jàpp ni dëgg la ci jamonoy jàngoor épidémie lañ ne sax, mais damay gis ni gis naa ci ay bind yu am solo yoo xamante ni bu jàllee war nañ koo téye. Waaw, parce que damay wax ni seen fi mu doon nii Sénégal képp ngay gis nit romb la nga ni ko foo jëm, te mënu laa wax ni la fenn laa jëm, danaa la fii rek laa jëm, mooy amut destination. Te mbokk mu jëm mu kàllaf daa wartu jóg te xamut fu mu jëm. Te fi mu doon nii weeru koor bari na ci ñoo xam ne fi mu doon nii dañuy taxawal rek, maanaam la leen diine santoon ci ay nawaafil, lam leen téyoon ci fàttaliku Yàlla ak dundal weeru koor, buñ ko defoon duñ am jotu taxawalu ci mbedd yi. Waaw.
Macha Allah, am na solo lool, wax dëgg Yàlla am na solo lool. Si loolu de xam dañu see waxtaan ak benn kilifa koo xam ne maam xam-xam dafa màcc jëm si wàllu wér-gu-yaram. Li nga wax ne maam jullit bi dafa war a sàmm li muy lekk, yamale li muy lekk. Moom tamit maam dafay àddu, ndax nit ki maam bu lekkee lu baree bari, lekk lu mel ni lu niin, toog deful effort, mën na ko jural ay jafe-jafe, lu si mel ni ay constipation, ay hypertension, lu mel ni ay hémorroïdes. Kon maanaam jullit bi wala nit ki war na sàmm li muy lekk ak naka lay lekkee. Buñ delloo si téere Sëriñ Souhaïbou Mbacké, nee na ab jullit waroo lekk reesul nga lekkaat, te loolu maam dafay waral lu ñuy wax maanaam jàngoro. Te si loolu sallallahu alayhi wa sallam dani nahnu xawmun laa naakulu xattaa najua. Kon loolu maam dafa nekk lu am solo. Te Sëriñ Tuubaa may wax si Masaalikul Jinaan, bëri na ñoo xamante maanaam jamonoy dog dañuy lekk ba mel ni ay nag, mu ne jamonoy xëri tamit dañuy lekk ba duñ mën a julli fajar. Kon maanaam loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon xam naa dañ lay jox kàddu gi rek nga def ay kàddu tàggatoo. Bismillah.
Waaw, jërëjëf. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax ci invitation bi, di ci sant itam ci kàddu yi nga xamante ni moom lañ yëkkati woon. Waaye nit ñi daal nañu xam ni l'islam projet de société la boo xam ne suñu borom moo ko wàcce ngir ni doomu aadama bi war a dunde. Amut lenn loo xamante ne ni bàyyi na ko ci lu nit war a def, mu war a dunde, ci nan la war a waajale boppam, ak nan la war a taxawoo njabootam, ak it nan la war a sàmme ak wér-gi-yaramam. Yooyu naka jekk diine daf ko daan bàyyi xel. Nun kay noo demoon wàcc lanu diine santoon, toppi ñoo xamante ni bokkuñoo ak ñoom diine. Te damay wax ni bu fekkee da ngay topp nit di ko topp ba seen këram ne doro di tàkk, war nga am xelum wàññi ko. Te tubaab yi moom jaaxle nañ, nu war a dellusiwaat ci diine lislaam. Ndax bu nu xoolee ci fii sunu environnement bi ñuy dund rek, nga xamante ne ni ci diine mooy sunu baas, nga xam ne diine yàgg naa bàyyi xel wér-gu-yaramu doomu aadama. Xoolal sunu mag ñi, dañ la daan wax ni la booy lekk bul dëssandiku, naa la kon deret lay doon. Lu tax mooy gone daa xàmmeegut waaye seexlu na. Liñ bañoon mooy boo dëssandikoo sa mbàq gi day taxaw, te ab saako boo koy sol boo jàppee ci nopp yi mën naa fees, waaye boo sëggee saako bi day lemu. Soo duuyee boo jógee taxaw da nga yëg ni réggoo, waaye ñemewoo sukkaat, parce que boobu gone déggagul xadis bi. Moo tax ñu ni ko booy lekk da ngay sëgg, bu ko defee mbàq gi day lemu, bu lekkee tuuti day defee ni regg naan, parce que mbàq gi dafa lemu. Su jógee naan dem foyi. Loolu ab yar la boo xamante ni mag ñi doon nañ ko def. Nga gis bu njëkk dañ naa la gone buy lekk mburu mu wow day teeñ, da koy jox ay teeñ. Déedéet, mburu mu wow gone lekk ko te am siiñam dëggut yombut, parce que mburu mu wow dafa ñaw te gone yi muusut. Moo taxoon ñu tere ko ko total. Nga gis ñu ni la sumpus guddi boo ko maccee, boo ko yàbbee, bu ci sa nijaay jógee day faatu. Gone dafa bëgg mbokk, waaye daa xamu ko danger bi ci ne, parce que gone nelaw da ko yomb, te sump bi boo ko
nelaw nelaw day jàll, te bu jàllee mag ñi ngay indi fitna, mooy da nga yàq say nelaw, yàq nelaw mag ñi, ñu tere la. Soccu guddi booba dafa lëndëm, éclairage bi demagul nii, Mën nga ko yor daw soññ ko ci sàkket sam si ñu xolli ko ñu tere la ko. Même booy nelaw jamonoy nawet dañ naan da ngay defeenu bu dee taw. Bu dul jamonoy nawet dañ naan booy nelaw da ngay jaaxaan. Lu tax boobu mooy bag mi ci néegi ñax la ñuy dëkk. Nawet dafa ànd ak ngelaw, te soo jaaxaanee di nelaw bu dara daggee ci puj bi bu daanoo ci sa kaw fii dafa sensible nga loru day yomb. Waaye bu fekkee da ngaa defeenu bu dalee sa gannaaw it du la wàññi dara. Nga xool yooyu protège yooyu xam ni mag ñi dañ ko daan jël ci wàllu santé te ci lislaam dong lañ sukkandiku, mooy xadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu doon dund noonu lañ doon. Kon lislaam yàgg naa jël ay prévention ci aar nit ki ci xeeti jàngoro yi ñëw. Yooyu buñ ko fàttee noonu nooy xam ne noonu noo wàcc yoon wi ñu waroon a am, noonu noo war a dellusiwaat tegaat suñu tànk fi nga xamante ni foofu la diine joxoñoon. Te Yonent bi daf na wax ni bu leen jël seen loxo di ko sànni ci lu leen alal. Ginnaaw jàngoro daa ñëw joo xamante ne ni dafay wàlle jàngoro ji, léegi pour ma mën ci mucc mooy damay jàpp ni ku ma séen rek damay jàpp ni am nga ko. Ku ma séen rek damay jàpp ni am nga ko. Loolu ñu naan boo bëggee mucc ci càcc, koo séen da nga jàpp ni kii mooy sàcc bi rek, léegi li nga yor ñoom. Te alal bu ci ak yëg jógee rek yàqu dat ciy dugg, lépp lu ak yëg jóg yàqu dugg ci. Mooy ñun ñëpp nañ am yëg-yëg ci ni jàngoro daal dugg ci biir mi, kenn ku ci nekk jël say matuwaay ci prévention. Même tafu sax boo gaa yi defee da ngaa fàtte ni ci sa poos, waaye il fekk sam xel ngi ci kenn mënu ko yóbbu. Mooy yëg-yëg lu mu jóg rek yàqu dat ciy dugg. Mooy de distance yooyu ñuy mën a moyante. Booy sëqat kenn ku ci nekk xamoon na lislaam daf la waxoon sax booy tis bi na nga war a def ak looy war a wax, booy bébbali ubal sa gémmiñ, yooyu yëpp lislaam waxoon na ko. Maanaam li nu lislaam jàngaloon ñu lànk rek, loolu la corona ñëw fi force ñu ci képp. Waaw, Yàlla xamal leen santoon naa leen ko ngeen lànk, léegi jàmm bu xeebu boo xamante ne nii xamu leen ko, bu ngeen ko doon wër mënu leen koo daal di jàpp ak loxo, dana leen ko sant ngeen def ko. Fi mu lu la Yàlla sant nga lànk, keneen dana la ko sant nga def ko te doo ci amuk pay te doo ko sañ a bañ. Loolu rek la, ñoo ngi jégalu bu baax a baax.
Baax a baax sëriñ Ahmadou Ndiaye, waxtaan wi wax dëgg Yàlla yaatu na lool, waaye dafa faral nekk rek lii duuf si nag li xëy si cin li. Kon seen plateforme mondiale business commercial d'information Touba lépp loo soxla moo fi teewoon tey. Jërë ngeen jëf, ba yéen bis incha allah rabbuna.
N'oubliez surtout pas de vous aimer notre page Facebook et notre chaîne YouTube Touba lépp loo soxla.
Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw diyaa.